Yéeni kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen a kaabit Walf Quotidien xëy taxaw ci groupe Walfadjri mi ñu xamal ne nguur gi xañ na askanu Sénégal ñu seetaan seen télévision Walf TV. Ajjuma ba léegi la CNRA jël dogal jaare ko ci Babacar Diagne ma ko jiite, ñu coupé signalu Walf TV gannaaw ni Walfadjri wone image ya woon foofee ca ñaxtu ya amoon ak fitna ga amoon ca Mbacké. Loole nag la gis ne daanaka awul ci yoon. Moom Babacar Diagne daal di jibbi ab communiqué gu wone ne dakkal nañu si saa si programme Walf TV, du benn fan waaye nag 8 fan ci yoo xamante ne ca lañ koy tàllal ngir benn signal ci canal beek TNT bi dootul mun a jib ca kaw ngir askan wi mun a umpale lu bëree bëri ci programme Walf TV ak li xew ci réew mi. Tax na njiital groupe Walfadjri PDG Cheikh Niass fa gën a ci taabal ji xamle ne bi la doxalin dëppoowul ak yoon. Na nguur gi xamle ne Walfadjri fa mu ne woon ba léegi jógu fa. Walfadjri bile farul ak nguur, farul ak opposition, askan wi ko tax a jóg. Maître Cheikh Niass ne nañu doxalee ca Touba Mbacké dara newu ci la fa xewoon ca terrain ba lañ doon wone ci anam yu mucc ayib. Bokk na ci tamit xamle ne nguur gi moom la joxoñ baaraamu tuuma ne ñoo ne ci ginnaaw li ni mel. Bokk na ci tamit keneen ku addu ci jafe-jafe groupe Walfadjri di Ahmed Khalifa Niass, xamle ne dina kalaame ci yoon Babacar Diagne ndax na mu doxalee dëppoo ak yoon. Ousmane Sonko jàpp ne la xew ca Mbacké bu fekkee ne France 24 ko wone dara du ko ca fekk. Njiital Pastef jàpp ne ci jamono ji dañ fe bëgg a jaare noppiloo groupe Walfadjri ak salfañe démocratie bu Sénégal. Moom Ousmane Sonko sàkku na sax lu toll ci 5 million ci ay sénégalais yoo xamante war nañu mun a abonné ci chaîne YouTube bu Walf TV. Guy Marius Sagna ne tey ji Walfadjri yeyoon na décoration ndax na mu taxawoo askanu Sénégal. Tey ji daanaka askan wi ompale nañu lu bari ci réew mi ndax Walf TV takkatul. Khalifa Sall jàpp ne daanaka nguur gi def cee bëgg a jaare ngir na saxal groupe Walfadjri. Abdourahmane Diouf wax na jàpp ne li xew jaay doole la. Thierno Bocoum jàpp ne itamit banditisme d'État moo xew ci dossier groupe Walfadjri. Waaye nag groupe Walfadjri bi ci nañu ab communiqué goo xamante ne bëgg nañ caa yëglu, xam le ne li xew duñ ko bàyyee noonu. Groupe Walfadjri fas yéene amal tende falu ñaxtu ajuma gi ñu jëm bu ñu jullee tisbaar fii ci makkaanu groupe Walfadjri. Buñ ca doggee samedi ba dañu amal tende falu ñaxtu ci makkaanu CNRA ma Babacar Diagne jiite. Buñ ca jógee dimanche ga groupe Walfadjri fas yéene amal tende falu ñaxtu ca place de la nation ngir ñaawlu li xew ci réew mi, nañuy noote démocratie, salfañe liberté de la presse ak yeneen ak yeneen. Bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien, yéen kaabi di Réew mi Quotidien di ñu dégtal géeg politique beeg jax na lool, nguur geeg ku jeeg politique bi kenn ku ne ma ngay dànkafu sa morom. Yéen cabinet bu ñu defu ndànk confrontation la ñu jëm ci jàmmarloo. Ba tax na Serigne Moustapha Sy sàkku na ci nguur geeg opposition bi ñu toog waxtaan bañ a yee fitna ci mim réew. Yéen cabinet di L'Observateur ne njiitu réew Macky Sall wax na ci tension politique gi fi am, ne du bàyyi kenn mu yee fitna ci mim réew wala boog naka sudul noonu wala bëgg a caxat-caxatee réew mi. Nguur gi dina ci jël matuwaay. Bokk na ci ndajeb daar daar goo xamante ne xaaju guddi lañ ko def ca Thiès diggante njiitu réew Macky Sall ak ay farandoom foofe ca diwaanu Thiès. Bokk na ci reportage bu bi nga xamante moo am ca Touba Mbacké ak la fa xew ajjuma ji ñu weesu. Yéen kaabi xëy duñu dégtal yi tamit Serigne Modou Kara mi fas yéene gisee ki nga xamante xalif général des Mourides ngir ñu mun a jël matuwaay ca la xewoon keroog ca Mbacké. Mu ngi ci L'Observateur. Yéen kaabi di Le Point Info xëy dalal njiital parti bi di Dégg Moo Wóor, Pape Modou Fall mi sàkku candidature njiitu réew Macky Sall faw mu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 ndax yeyoo na faluwaat ci boppu réew mi gannaaw liggéey bu yaatu gi mu jota liggéey ci mim réew moom njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di Tribune ne sagara ngi xeeñ ci diggante njiitu réew Macky Sall ak Idrissa Seck mi ko jota dànkaafu, daanaka fasal ne retraitam jot na ci boppu réew mi. Yéen cabinet discours gamu discours ca Thiès doon lu metti lool ay faucon, maanaam ay jegeñaale njiitu réew mi Macky Sall. La ñu bëgg mooy ñu jëlee Idrissa Seck ca Conseil économique, social et environnemental gamu jiite, ndax Idrissa Seck mi le ma ngay nas ay pexe ngir mun a wutu njiitu réew mi Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024. Yéen cabinet tax na dañoo war a Tàqalikook Idrissa Seck. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien xëy waxtaan ak kii di Mamadou Lamine Massaly, yekk na lu mel ni xeme Ousmane Sonko mi mu ne dafa xotti worma Touba Mbacké gannaaw fitna gamu jota yee foofee ca Mbacké. Moom Mamadou Lamine Massaly ne jot na yoon def liggéeyam ci bile dossier. Mu ngi ci Le Peuple Quotidien. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy waxtaan ak Maurice Soudieck Dione, di jàngalekat ca UGB, wax na la mu xam ci réew mi, tolluwaayu politique beek na mu jaxe ci mim réew. Bokk na ci tamit la mu gis démocratie gi te moo ne de mu noon nañ ko waxtaanee ci wàllu programme ak yeneen ak yeneen ngir mun koo ñongal ci wàllu troisième mandat ak lu mu mun a jur ci mim réew. Maurice Soudieck Dione ma ngi cay artu njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di Source A ne géew politique bu jax te fitna gi tàmbalee jóg tax na kilifa diine ña ngay artu. Bu ñu sukkandikoo ci Ligue des imams et oulémas yu Sénégal, sàkku nañu ci woy politique yi ñu jiital waxtaan ak dal ci mim réew. Bokk na ci Monseigneur Benjamin Ndiaye, woo na woy politique yi ñu teg lépp ci suuf te tamit jiital intérêt réewum Sénégal, bañ feyee fitna. Ay kàddoom sax la ñu fekki ci biir yéen bi di Le Quotidien. Lu xew ca Popenguine ak i tamit tolluwaay réew mi ci wàllu politique. Yéen cabinet Monseigneur ñaanal na Sénégal, waaye nag sàkku na ci njiitu réew mi Macky Sall ak kujje politique bi ñu toog waxtaan, jiital intérêt réew mi te bañ a yee fitna. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal njiitu réew Macky Sall ci programme gu yaatu gu mu jagleel diwaanu Thiès. Yéen cabinet Mbour dina ca ceeru ci programme gu yaatu jëm ci camp GMI goo xamante ne dañ ko samp foofee ca Mbour ngir gën a jàppandil karange ga ca Petite Côte. Yéen kaabi di L'Info ne njiitu réew Macky Sall jot na inauguré ñaareelu centrale bu Malicounda mi mun a dooleel énergie Sénégal ci wàllub courant ak yeneen ak yeneen. Yéen kaabi di Dakar Times jàpp ne Sénégal ñu ngi fiy liggéey ndax inauguré nañu yàggut ab centrale électrique bu méngoog jamono ca Malicounda, tabax itamit sanctuaire bu Marial ñaareel bi ca Popenguine, ak itamit soobu ci autoroute Dakar Tivaouane. Ba tax na Dakar Times ne Sénégal liggéey a ngi fi. Yéen ki bi di 24 heures ne liggéey googe daanaka patronat bu Sénégal gisagu ko, bu ñu sukkandikoo ci seen ñaxtu ne bu ñu sañoon ñu gën a gis seen bopp ci koomub Sénégal, ndax bari na fi ay chantier yoo xamante ne dañ koy jox ay entreprise yu bawoo ca bitim réew. Yéen kabi di Le Soleil ne bawoo na ca Thiès dem ca Saint-Louis, ca Prytanée militaire gi doon màggal 100 atam. Njiitu réew Macky Sall gis ne xereñ moo am ci googule Prytanée militaire. Njiitu réew Macky Sall fas yéene amal ngan bu tey ji foofee ca Dubaï, dem na fa. Yéen kabi di Le Soleil moo ñu ko yeggee. Direct News xëy wutali Ndiébène Gandiol. Foofee nag jafe-jafe am na fa ndax commune baa ngay ceru ca zircon ba fay jógee. Bokk na ci sax safara sa jot naa taal jéppét ab école goo xamante ne abri provisoire la, mbarak saket la foofee ca gox ba. Yéen kabi di Stade xëy duñu dégtal li nga xamante ne mooy tàggat yaram ak Nampalys mi ñu ne lu ko dalee weeru septembre 2015 ba tey mu ngi doog a dugal but goo xamante ne am na ko démb ci week-end bi. Yéen cabinet li am ci week-end bi ñeel lamb ji, Tapha Tine jël na ndam la ci kaw Bombardier mi wone gaañu gaañu gamu am ci loxo, ba tax na combat googe yàggut saful xorom, amateur yi kontaan ñu benn yoon. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi, tënk la woon ci baatu askan wi, Seydina Omar Ba.